Yaar leen gars yi, nan ngay def ba am application yi nii? Yéen a ngi koy gis nii nu mu mel nii. Donc rafet na lool lool lool, mais dafa xaw a jafe nag. Ku ko si comprendre rek, bu ngeen ko bindee si commentaire, ma jox leen sama numéro, expliquer leen ko. Gis ngeen site bi, moom laa def ci suufu commentaire bi. Site bi lay permettre nga mun a def lii. Gis nga, boo duggee site bi directement, fii la lay indi. Gis nga, nga xool sa téléphone fii, X ba 13 Pro moo koy def, ba 13 Pro Max. Léegi nga bës foofu noonu, nga téléchargé ko. Mais nag bu bañee, da ngay dem nga def sa téléphone bi anglais, parce que yenn saa yi boo ko defee yeneen langue yi du ñëw. Léegi nga autoriser ataaxu bi, waaw, nga autoriser raccourci bi. Léegi nga ñëw fii nii. Voilà, boo ñëwee da nga koy laal, mu ngi nii. Man dama créé yu bari nag. Donc léegi nga ñëw, nga dugg foofu, yes. Après nga ñëw fii, am na fu mu lay yóbbu nag, da ngay télécharger raccourci bi. Léegi nga ñëw fii nii. Voilà, boo ñëwee nga def yes. Dafa bari nag, donc ku ko xamul nga def ok. Ku ko ci comprendre rek, bu ngeen ma bindee lu bari ci commentaire, dinaa leen bàyyil sama numéro, après ma gën leen ko expliquer mu leer. Voilà, gis ngeen, nga defaat ok, defaat ok fee. Voilà, fii nga ñëw nga choisir photo bi la neex. Donc daa xaw a jafe nag, mais ko ci comprendre rek, bu ngeen baree ma ñu intéressé, bu ñu baree rek ma jox leen sama numéro suufu commentaire bi. Fii nga def non. Voilà, nga defaat ok. Léegi nga xaar tuuti, léegi nga def ok. Donc mu ngi noonu. Fii nga enregistré ko ci téléphone bi, mu jeex. Voilà, donc mu ngi noonu. Léegi ñu génn, ñu wan leen photo bi. Boo ko defee nii rek, da ngay génn. Gis nga, boo génnee rek mu ngi noonu. Voilà gars yi, mu ngi noonu.